Salut la mi fa, j'espère que vous allez bien. En tout cas, bala ñuy tàmbali vidéo bi, dafa lay invité à ce que su fekkente ni abonné go, nga abonné ci suñu chaîne, bës cloche de notification bi pour benn suñu vidéo bañ laa raw. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo di série du man. Ñu commencé ko ci ki nga xam ne moom moo di Bill, nekkoon teetu réseau bi, maanaam nekkoon bopp réseau bi. Moom nag gis ngeen ko actuellement pare na pour bàyyi li nga xam ne moom moo di réseau bi, ginnaaw bi nga xamee ni ki nga xam ne moom moo di commissaire bi mayu ko jàmm, waaye tamit ki nga xam ne moom moo di Sira nangu ko joxati xaalis, te li nga xam ne kon moom moo di réseau bi doxatul, mu préféré bàyyi li nga xam ne kon moom moo di réseau bi pour dem ci li nga xam ne kon nag moom moo di maanaam beneen genre business. Waaye ki nga xam ne moom moo di Bill nag, moom bëgg na génn ci li nga xam ne moom moo di réseau bi, waaye kee di Sira moom bëggul Bill génnee ci noonu. Moom dafa bëgg a tëjlu ki nga xam ne kon nag moom moo di Bill, ndax bu ngeen xoolee Sira am na pouvoir dindi ki nga xam ne moom moo di Bill ci réseau bi, waaye boobu ba léegi def ko. Lan la bëgg? Muy ñu jàpp ki nga xam ne kon nag moom moo di Bill. Lan moo ko waral? Muy Bill digoon na ni ko dina la takk te takku ko. Loolu lépp moo waral ki nga xam ne moom moo di Sira léegi mayatu ko jàmm ak salaam, nekkatul jàmm wala nekkatul à l'aise ci seen liggéey bi nga xam ne moom lañ daan liggéey. Mais nag bu ñu fa jógee, dañuy jàll ci ki nga xam ne kon moom moo di Saabu, nga xam ni def na le tout, def na lu ne pour jot ci ki nga xam ne kon nag moom moo di ki nga xam ne moom moo di Kéba. Kéba nag nga xam ni amul lu ki nga xam ne moom moo di Saabu defalul quoi, mais man gëw ma ni Saabu loolu lépp muy defal ki nga xam ne moom moo di Kéba bëgg la. Yéen nag am ngeen droit indi seen li nga xam ne moom moo di seen xalaat, mais man gëw ma ni mbëggeel moo tax ki nga xam ne kon nag moom moo di Saabu di sonn ci ki nga xam ne moom moo di Kéba. Man li ma gëm mooy ki nga xam ne moom moo di Saabu, li ko dugal ci li nga xam ne moom moo di Kéba, xemmem daf cee bokk, waaye nekkul bëggee la 100% moom moo ko dugal ci kon ki nga xam ne moom moo di Kéba. Mais actuellement daal, ki nga xam ne moom moo di Bill ak ki nga xam ne moom moo di Saabu, ñoom ñaar ñëpp nekk nañ ci guddi gi nga xam ne si nii bés sa tegut. Kon gars yi, ñu yemale ko fii, jox leen dig daje ci beneen épisode. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup. Ñu leen wax ngeen abonné, partagé, aimé li nga xam ne kon.